Aywa Cheikh Diop, ñu amat mbégte di la dalal comme tey bi moo xew.
Tey bi moo xew.
Ñu ngi lay nuyuwaat, Cheikh.
Maa ngi lay fay, nuyu sama naataango yi, nuyu itam mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Aywa, yéen kaay yeeg la ñu xëyee.
Li yéen kaay ak la ñu xëyee, Faty, ñu doore ko ak L'Observateur ci nataalam bu njëkk.
pàcc bu njëkk bi doore ko
Ñaar yi nag, su ma ko gisee sama xel day dem ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njaayeen yi, waaye lu mu ci mënti doon wax ne rek réew bu Sénégal benn dëkk la woo xamante ne ni ñaari xar kanam moom moo ci nekk. Ñii dañoo ndóol, ñi ne nag seen loxo jot li nga xam ne moom moo di seen ak ginnaaw. Enquête dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu retombée économique bu TER, train express régional, yenn ci ay dige, waaye itam jiixi jaaxa yoo xamante ni am na ko, maanaam ay lënt-lënt. Le Quotidien dikkaat ak ñun ci lépp lu soxal seen ak doxalin. 16, no juróom benn, maanaam 6 ci ay magistrat ni ki tey ji nag ñu ngi leen di xaar commission d'instruction bu CSM. Ni ki tey la leen di xaar ngir rek ñoom ñu mën a xam li nga xam ne nag moom moo di seen ak ëllëg. Le Soleil dikkaat ba tey ci 33eel bi yoon ñuy amal li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Mu mel ni nag gaynde yi, tànneef yi nga xam ne nag moom lañ amal ci ñoom, aw tànneef bu taratar la. Fati, lu soxal wàllu Libération dikkaat na ci IPRES, SICAP, Poste ak itam Poste Finance, LONASE, ba si sax li nga xam ne nag moom moo di Trésor. Jàppal ne la ca na sax ëpp na 12 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Mu mel ni nag wàllu soustrait la ko daal di dippee. Tribune dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu facture yu cher yi jëm ci Sen'Eau. Jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi nag ñoo ngay ŋaang, ndax itam ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jàggoonteel, bokk na ci li nga xam ne moom moo di facture yu cher yi ak yu ni mel. Ñu dikkaat ba tey ci beneen ab xët wu njëkk wu yéenekaay mu di Walf Quotidien. Moom moomee nag di wax ci discours à la nation yi nga xam ne nag dañ koy xaar mujjanteelu at bu nekk, bàyyeekoo ci njiit bu réew bu Sénégal. Jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi nag taxawaay nañ taxawaayu ñaari tànk ngir rek déglu an lan la njiit bu réew bi di addu. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci coow la nga xam ne nag moom moo am ca Pout Dagné. Ñoom ñooñee beneen ab version bi, maanaam beneen ab camp bi la ñu déglu. Lenn luñ ci mën a jukki bokk na rek ci chef de village bi amul lenn loo xamante ni da koy imposer ca yooyu le sëg. Les Échos dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu élection locale yi. Xam nga sa ayu teroo nag ñu ni mel dañ ciy faral di am ay jafe-jafe, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di albinos yi, puune yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Amnesty, ñoo ngi leen di défendre bu baax a baax. Waaye itam lu ñeel seen ab nekkin, bokk ci diw yi ñuy diwoo ak yeneen yi ñu xeetoo, bëgg nañ ñu daal di koy wàññi. Rapport ITE atum 2020 mu mel ne nag ay milliards yi milliards yoo xamante ni mu ngay wëy di dugg ci gafagaak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di exploitant yi. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi ñu ngi ci seeni ay jafe-jafe ba tey. Mu mel ni wàllu misère mën nañ koo dippee sax wàllu bekkoor. Laas ba tey dikkaat ci wàll wi, maanaam faible contribution yu industrie extractive yi nag, maanaam lépp loo xamante ni daanaka day bàyyeekoo ci suuf si, mën nañ ko jàpp wàllu gaz, pétrole ak yeneen yi ni xeetoo. Mel ni nag la ñuy dugal ci PIB wu réew mi daanaka taxu koo bari. Vox Populi dikkaat ba tey ci coow la nga xam ne nag moom moo amoon ca Pout Dagné. Lu ni mel itam doon na loo xamante ni nag ñu ngi ciy déglu bu baax a baax yenn ci ay autorité ñoo xamante ni nag war nañ cee àddu. Mu mel ni nag ñi nga xam ne dañ xeex ak yelleefu doomi aadama, ku ci mel ni Amnesty, Africa Jom Center ak ñoom ci seen biir ñoom ñoo cay àddu. Source a dikkaat ba tey tekk tekkaaral wi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ñenn ci ay autorité. An lan moo waral mbir mu ni mel? Aw laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp. Témoin dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu chiffre yi nga xam ne daal nañ koy amal mu ñeel comité national bu ITE, yenn ci ay secteurs yi nga xam ne nag daal nay indi lu toll ci 185,2 milliards de francs CFA ci atum 2020. Faati, ñu utali beneen ab yéenekaay mu di Record. Moom moomee nag dikkaat ak ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly, défenseur bu réew bu Sénégal. Jamono yi nag ma ngay teg tagal ngir rek daal di amal li nga xam ne moom moo di match wu njëkk bu CAN bi si ak réew bu Sénégal. Moom moomee nag la moo xam ne moom moo di nag ma ngay njort ne réew mi daañu nekk ci li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw gaynde yi. Stade dikkaat ba tey ci wàll wi, la mu xamle moom défenseur bu réew bu Sénégal, jamono yi daal nay noppi bu baax a baax. Sunu.
Lamb dikkaat ba tey, xam nga ne démb Balla Gaye 2 la xëyee, ni ki tey mu xëyee ki nga xam ne nag moom moo di Bombardier. Ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo war a janoo, moom Bombardier la mu xamle moo di du tiit, du raf te du dellu ginnaaw benn yoon. Lu ko B52 may, mu daal di koy jël. Faati, bokk na ci xët yu njëkk yéenekaay yi nga xam ne daal nañ koy tënk.
Aywa, bokk na ci la mu wax ne guddi guddi Mbuur, Balla Gaye ne guddi guddi Géejawaay. On verra. En tout cas, ça promet quand même.
Lu taw taxam jar na yàkkamti, comme on dit.
Xam naa dinañ ci ñëwaat ak suñu le président du comité, ndax moom xam-xam dafa màcc jëm ci làmb, kenn waxatu ko ci Sénégal. Cheikh, on te remercie. Ci kanam ñaareelu pàcc bi nga dem jëli café.
D'accord.
Soo amee nga mayaale ñu.
D'accord, y a pas de souci.
Un grand plaisir. Merci beaucoup. Cheikh Diop la ñu àndaloon ci yéen kaay ak la ñu xëyee, pàcc bu njëkk bi. Et puis Cheikh, da ngeen ko amaat ci ñaareelu pàcc bi. Chérif ak du commenté bi, Malick Thiandoum, l'Observateur moom la xëy dikkee mu lu yëm itam ci wàllum ndóol, maanaam ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Xaw ma sax ba xam baatum ndóol rëy na wala déet, waaye lu ci mën a am mi ngi nii, un pays deux visages. Ñu gis ne jamono mitti na te askan wi ñu bëri fi mu ne nii lompañ nañu, sonn nañu, Malick.
Waaw, rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci wàllu kaw gi. Wax dëgg Yàlla, yëf yi metti na lool ci ñoom. Loxo jotatul digg ginnaaw. Te saa yoo xëyee, njëg yaa ngi gën di yokk. Mu mel ni que li nekk ci gafaka yi ak li nga xam ne moom la ñu yéene def ci cin yi daanaka waroon na. Pauvreté boobu yi tamit ci taax yi dañ ko ci remarqué, ndax am na ñu nga xam ne naam seen loxo jot na seen ginnaaw, waaye bari na ñooñ bu ñu añee du ñu reer, wala bu ñu reeree yi tamit du ñu ndékki, wala bu ñu te toggee añ ca la ñuy tibb reer. Mu mel ni que fi mu nekk nii réew mi daanaka ndóol gi metti na. Donte nag sénégalais dañu am jom. Lu mu metti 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 dinañu ko taqale ba cin tàkk ci kër gi. Mais loo ci munti dégg moo di ni daal ñàkk gi metti na. Te li nga xam ni mooy saafara bi d'abord mooy koom-koom mi gën a fulandi ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Mais beneen bi ci des aussi mooy ñi li ñu tuddee solidarité, muy dimbalante. Ñi nga xam ni Yàlla may na leen as tuut, ñu dimbali ñi nga xam ni dañu xaw a ñàkk. Mais li wér te wóor moo di ni tey jii Ndakaaru gii sax bari na ñu nga xam ne dañuy toltolaan lu ñu dundee. Dund gi metti na, poos yi woyof na, te loolu yi tamit nguur gi war na ci bàyyi xel bu baax a baax.
Chérif, et puis gën a doy waar mooy disparité bi. Léeg-léeg nga dem ci ñaari gox mu mel ne nekkoo ci benn réew.
Benn dëkk.
Waaw.
Loolu dëgg la, mbir mi dafa féete boor, mooy alal ji. Te gis nga ko fii ci Sénégal, boo xoolee enquête bi nga xamante ne ANSD di Agence nationale de la statistique et de la démographie génne na ko, bu ñu defee classement bi rek dernièrement, boo xoolee pauvreté bi wala sax même pauvreté monétaire, oui, ils avaient dit que mi ngi wàññeeku, mais nombre de pauvres yokku na, parce que bi ñu ko mujjee xayma fii ci Sénégal par exemple, boo xoolee en 2011, on avait 5 832 008 doomu aadama yoo xamante ni jàpp na ni kon ñoom dañoo ndóol. Mais bi ñu ko xoolaatee en 2018 bi, rapport bi nga xamante ne ANSD mujj na koo génne, c'est 6 032 379. Kon mu mel ni mi ngi yokkute ci dëkku kaw yi, comme ni ko l'Observateur waxee, moom la gën a ràññeeku. Li ko waral nag mooy fii ku fi toog bët bu set, baykat yaa ngi woote di xultu, parce que li ko waral mooy Yàlla def na nawet bi lan ca doon xaar amun ko déjà ci wàllu production. Beneen bi tamit mooy sàq yi lan ca daan duy pour dundee ko amut. Marché hebdomadaire yi ñu doon dem ak sa néew, crise bi laal na leen ba nga xamante ni kon sonn nañ trop, ba ñu ci bëri déjà dañuy këpp ciin wala ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ci réew moo xamante ni boo xoolee par exemple li ñu wax ci revenu industrie extractive yi, loolooy paradoxe bi, parce que fa muy jógee Kédougou par exemple, ñu ngi ci moo ñoo jël deuxième ci pays yi gën a pauvre après Sédhiou, nga xamante ñu ngi ci 65,7 %.
Fa la or bi ne.
Voilà, on a récolté par exemple ñu ne en 2020 185 milliards de francs CFA ci diwaan yooyu, parce que diggante Kédougou la, parce que boo xoolee industrie extractive fa la ëppee Kédougou, Tambacounda. Tambacounda est à 61,9 % de pauvres ci diwaan yoo xamante ni kon lan fay jëlee ci alal. Donc moo tax il faut ñu xoolaat naka la ñuy utiliser alal ji ba nga xamante nit ñi mën cee jot, surtout zone yi nga xamante ni mënoo toog ci 16 port ba pare amoo loo lekk. Donc loolu quand même c'est un paradoxe boo xamante ni nañ ko gën a jubbanti ba nga xamante ni industrie extractive yi njombe li nekk ci zone yooyu ñu daal di koy wàññi. Maanaam lépp loo xamante ni contenu local la, dañ ko war a respecter. Lépp loo xamante ni aussi responsabilité sociétale d'entreprise la, ñu respecté ko. Suñ ko defoon kon problème du am. Zone yooyu ñooy gën a riche ba nga xamante sax nit ñi dañu jógee Ndakaaru gi di fa dem, et Le contraire. Donc loolu moom ci loolu état bu Sénégal la. Ba ca des nag mooy yaa ngi fi dégg ba du set ñuy këpp keesu nguur gi. Donc loolu aussi nañ ko joyantiwaat ba nga xamante alal jooju xajoon na ci pauvreté. Voilà, benn nit nga aaki moo loo xamante ñëpp ko moom. Or am na ñeneen ñoo ko soxla ci wàllu éducation. Gis nga la xew ca Kolda ak école ba nga xamante ne gone yi ci suuf leen toog ba jàngalekat ba ña ngi ko cee xoqatal ak yu ni mel. Donc il faut que quand même ñu juste. C'est vrai que équité, li ñu waan équité territoriale boobu aussi ñu gën koo jëmal. Bu ko defee kon Sénégal nit ñi doon am lu ñëwee ci réew yu nekk tax. C'est vrai que TER, c'est excellent, c'est bien ci nekk Dakar, mais ñi nekk ci yeneen diwaan tamit nañ leen fexe ba nga xamante ñoom danañ am ay infrastructure de base yoo xamante ni dinañ ci mën a dund. Su ko defee kon justice mën a am, nit ñi mën a nekk ci jàmm.
Et puis rax ci dolli Fati, ci nawet bu musul bu musaana sooxe, dafa am lu nga xam ne nguur gi daan na ko def muy ndimbal gu jëm ci kaw gi. Mun liñ moom la ñuy tuddee vivre de soudure yi nga xam ne daan nañ ko jël daan ko jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yi. Ci jamonoy Senghor, man damay fàttaliku bi ñu nekkee xale daan nañu gis ñuy séddale ay meew ak dugub ak lu mel ni céréales yooyu. Daan nañ ko séddale baykat yi pour ñu mën ci suturlu ndax nawet bi doxul. Loolu yi tamit war nañ leen xalaat bu baax a baax. Bu nawet doxul, ñu xool nu ñuy def ba jébbal leen ay ndimbal ngir ñu mën a suqaliku tuuti.
Exemple Kédougou mooy paradoxe bi gën a mag, ni ko Chérif waxee quand même. Kédougou, c'est mille et une richesse et puis askan bi daanaka nekk ci guuta. Loolu nag je pense que lu mat a bàyyi xel la. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci actu commenté bi. Jàll ci leneen mbokk yi, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.